Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu leen di nuyu, di leen ziar. Seen ndogu champion la woon, ñu seet si ndaanaan bu mag, champion muy Pape Thiam. Seet si ko fii ci Géejawaay biir goxam, mu doon joxe nag ay ndogu di ci rendre hommage. Moom ki mu doon rendre hommage dinañu ko wax, di wax fas yéene waxtaan ak moom ci koor gi ak combat bi nga xamante ne moom la dëgmal, ak combat bi nga xamante ne foofu la jóge, ak luy jëmale làmb kanam, ak lu ñu war a yokk ci làmb ak wala lu ñu war a wàññi ci làmb. Pape, maa ngi leen nuyu di la ziar.
Waaw, Pël bu rafet, maa ngi lay fay, di la dalal jàmm fii si Géejawaay, di wax baatu auzu billaahi mina seytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, Di ñaanal suñu waajur bu góor, Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Daanaka bisu weeru koor lañ ko jantoon, di ko ñaanal si barke weeru koor gi, fa mu tëdd gënal ko fu mu jóge, ñam fa fekk ak ñoo ko fekk ñëpp. Di nuyu sama waajur bu jigéen muy sama yaay, di ko ñaanal mu yàgg fi ba mu fekk sama njëriñ bu baax a baax a baax. Di nuyu képp kuy bëggee Pape Thiam ak foo mën a nekk si àdduna, maa ngi lay nuyu di la ziar. Xam nga, di nuyu, xam nga, sama gaay yi, xam ne awma seen fay, guddeeg bëccëg, suba ngoon, man ak ñoom ñooy nekk, muy góor muy jigéen. Naa ne ñoom awma seen fay, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Du nuyu sama yaay ma dëkkal fii Géejawaay ak sama mag yi ak sama rakk yi, bàyyi ma kenn daal, ku lim juum. Maa ngi ziar ñëpp, waaw, di la dalal jàmm bu baax a baax a baax.
Macha Allah, ñu nekk ci koor, ngay joxe ndogu te joxe ndogu bi mun nañ xam lu ko waral.
Waaw, da di Pape Thiam moo fi gën a fës rek, mais jàpp naa ne man du ma si lenn. Affaire yi Baay Faal la, ndax ñoom ñoo boole seeni dërëm, seeni ñaar dërëm, seeni juróom jox ma ko, ne dañoo bëgg ñuy joxe ndagu, ndax lii du tey rek, yàgg nañ koo def. Sa koor gi un mois lëmb dañuy tegg fi cinu café di ko jox jaamu Yàlla yi. Comme mun naa na tey da see gën a fës, muy sama gaay yi may àndal, samay mag, mais dañ ma jël cër bi féetale ma ko, ku su mel ni Mamadou Ndiaye, Mamour Jiite, xam nga, Lamine Diop, Demba, ay Omar Ndiaye, xam nga, ay Pape déggoo, ay chrétien sax bokk nañ ci affaire bi, yëkkati nañ seeni dërëm, ñaar dërëm jox ñu ko, ñooy ànd guddeeg bëccëg. Ñu koy wax Pape, xam nga, ak Papis. Waaw, amuñu seen fay daal, ñoom ñoo waral lépp. Man du ma si lenn, man dañ maa jiite rek na ma defal. Waaw, mais ñoom ñëpp yam la, ak sama magi jigéen ñi nekk si koñ bi, sama dëkkandoo yi surtout, ñoom lu ma nekk suba ba ngoon ñu nekk si ñooñu, awma seen fay, ndax nit amul lu dul dëkkandoom. Balaa ngay boo xewlee, balaa ngay gis say mbokk, say dëkkandoo ngay njëkk a gis. Gisoo tey samay dëkkandoo rek ñoo fi nekk, kon ñooñu awma seen fay, rawatina jigéen ñi ma dëkkal fii, ku si mel ni Fama Gueye, Ndeela, sama xaritu bopp ñu koy wax Nogoy Jeng, maa ngi koy sant bu baax, du ko gërëm, kooku awma fayam, ak sama jabar Sala, xam nga, ak Fatou, képp koo xam ne daal yaa ngi sëy si kër gi, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm, xam nga, ak xari ak sama rakk yi, Xadi Jóob, Umi Nene, Bintu Gueye, ñooñu mooy loolu daal, awma seen fay, ndax man damay gis ñu ñuy taxawoo si man daal. Waaw, di sant tamit sama mbokk mbër yi fi teew ñëpp, ku si mel ni Atou 2, Abdou Ndiaye, Bira Thiaré, Arsenal, ñooñu maay ñoom, ñoom ñooy man. Di sant tamit sama benn mag ñu koy wax Maré 2, moom tamit, xam nga, ak sama rak réparé, awma seen fay daal. Di sant sama nit koo xam ne tamit, waaw, bu du woon moom mu ñaaw, ñu koy wax Pa Aline, kooku awma fayam pël, day taal otoom fépp foo xam ne war naa faa dem wuti fa doole, day taal otoom yóbbu ma fa. Bu dee diin moo may yóbbu, bu dee saal moo may yóbbu, ak yeneen ak yeneen. Ma koy bàyyi ak Yàlla rek, Yàlla fayal ma ko daal.
Pape Thiam, ak koor gi tey nga nekk ci wàccaay combat, naka ngay pratiquer entraînement yi? Da ngay woor ba dog nga dem, wala da nga bokk ci ñi nga xamante ne dañuy woor en même temps di dem di sport?
Waaw, commencement bi damay woor, bu ma dogee ba pare, 10 jours yu njëkk si koor gi, bu ma dogee ba pare laay dem entraînement. Mais après yeneen 10 jours yu njëkk yi, balaa may dog laay dem entraînement ay 6 heures. Non, du metti, ndax xam nañu ñu ñuy entraîner, duñ si ay gan quoi. Waaw, nekkul bu dul koor li ñuy daj ak bu dee koor du bokk. Dañuy maintenir forme bi, te yaram bi, xam nga, bu koor gi jeexee ñu enchaîner quoi.
Macha Allah, lamb ji tëjoon, mais ñu gisoon na nga wàcc ci terrain bi di compétir, mooy ci wàllu mbapat Gàmbeex yooyu, am na yoo fi jot a jël, je pense, mais dañoo gis ne mbapatu Dakar yi gisuñu la ci. Lan moo tax? Différence bi lan la? Fee moo gën a yomb, fii dafa métti, wala lan moo téye woon Pape Thiam ba wàcc ci woon?
Non, man mun naa ne la Dakar laa njëkkee avant Gambie. Gars yi daa mel ni Gambie la ñuy soog a gis rek. Xam nga Gambie boo gisee ñu gis ko, Sénégal tëgguñu feebar bi fi nekkoon muy corona bi, xam nga, ñuy ñaan Yàlla suñu borom saafaraal ko ak bépp réew bu mu nekk, ba nit ñi nekk ak seen activité ñu toog. Ndax man ñëpp xam nañ bu mu amee combat Gambie laa koy préparé. Ma toog fii, heure bi jot, ma waxtaan ñi ma war a waxtaan ak ñun, ma instant ni jot nga nga dem Gambie balaa saison bi di tijji. Ma dem Gambie nekk fa ak samay gaa di entraîner, samay booy yi nekk foofu, ku si mel ni Ganja, xam nga, ak Atou Baye Fall ak Armée Big Show. Waaw, bu ma demee Gambie ñoom ñoo may tette quoi, ak Zal di ma teg si kii ma si nekk di nekk. Daanaka dama fa am 10 jours, ñoo may teg si code, ma teg fa am fa 10 jours rek.
Ma de boo ñoom booy sax ñoo ne ma mbapat am na am da line. Man leen mbapat waaw, boobu contact sax defuma ko. Man leen ah, waaj leen suba ñu dem ma bëre ji. Lii laa si am. Ma dem jour boobu ma ngembale benn ku jigéen ku baax moom ko abal. Yóbbuwuma sax ngemb. Benn ku jigéen moo jël kër gi ma daloon. Moo jël moom laa ne ko alma ngemb aw ma ngemb.
Léegi ana ngemb boobu?
Ngemb boobu mu ngi fi.
Delloo ko.
Non, damaa dem moom may ma ko sax. Man ko yow moom gaa na gàcce ngaa laa ma ko waa macha Allah yow jigéen di Non, siisu ma daf na ma jëlal nga yóbbaale ko ndaw su baax billaahi.
wala yaa ci siisu.
Na ma jëlal ma ba làmb yi ma fa bëre yëpp si kër googu laay dal. Bëre naa fa, compétir naa fa Gambie, nekk naa fa six compétir. Benn compétir laa fa, ñaari compétir laa fa perdre. Benn bi dañ maa génn par point te loolu losigul sax par ay pile pile. Fa laa xamee pile ndax waa ji daa am ñaari avertissement, temps bi jeex, ñu war ma jox victoire bi, ñu ne dañ koy pile ndax boobu mooy loolu quoi, commencé naa leen a sonal di jël, xam nga mooy loolu. Gars yi na dafa nekk du coow, ma leen jëru ngeen coow, bàyyi leen ñu pile ko. Xam naa ne moom bu ñu piilee damay perdre ndax man awma chance pile. Ñu pile ma perdre quoi. Mais Gambie moom mooy loolu, gars yi Gambie lañ mujjee gis rek, mais adression rek Iba Mar.
Non, bi mu ubbi waatee nii.
Waaw, bu mu ubbi waatee, xam nga lépp loo gis waxtaan la. Ndax man xale laa, mbër mu ndaw laa. Du ma ne damay bàyyi mbapat, damay bëre mbapat bu baax a baax a baax. Di ko wax mbëru mbapat ñu xaar ma bu baax, damay bëre si.
Da ngaa parewul, da ngaa nekk si seen kaw.
Waaw, boo non, pas nekk seen kaw. Xam nga kuy mer ngemb di jël ngemb dem di bëre ji du préparer ay mbëru mbapat. Man xam nga lan laa gëm: sama bëre, sama jom ak sama fulla ak fayda ak li nekk si man. Man loolu laay appliqué. Mais boo gisee loolu, damaa ñëwoon si diggante bi, Yàlla def ma am blessure, ma nekkoon si di ko faj ba suñu borom saafaraal mu tene. Xam nga mooy loolu, mais damay ñëw, damay bëre de, damay bëre mbapat incha Allahu rabbi. Dinaa wàcc si terrain bi mbëkkanteeg ñoom ndax xam naa ne métier bi dàquñu ma ko te gënuñu ma koo bëgg, waaw.
Différence Gambie Sénégal, différence bi lan la? Sénégal dafa amut saal yi nga xamante ne moom ngay soxla, wala Gambie dafa am loo xam ne Sénégal amu ko, wala Sénégal dafa am loo xam ne Gambie amu ko? Différence bi lan la ba tax saa booy waajal combat rek da ngay dem Gambie?
Waaw, différence bi mooy récupération bi. Xam nga fii tàmm naa fi rythme boo xam ne bu ma nekkee Gambie du ma ko dund, ndax fii xam nga lu ñu xam ñun ñii, gis nga ñuy toog fii, ñun loolu la ñu xam quoi. Ambiance, toog waxtaan, guddee tëdd mbalak beeg. Xam nga da ngay jóge entraînement, da ngay yàkkamtee jóge entraînement sax ba fekk Baye Fall toog, nga ñëw dugg seen biir, ndax ñun loolu lañ xam quoi, loolu la ñu màggee ba tey jii. Ñi fi toog ñii ñëpp, waaw, samay xarit lañ, samay doom la. Bu dee Gambie du ma am temps boobu. Bu dee Gambie damay dem sport, ñëw dugg si biir ñoom, ñu may dalal sax, ñu ma fay fekk sax ñooy njëkk a bañ may toog ak gaay di waxtaan, ndax bu ma jógee entraînement rek ñoom li ñuy def seen xel rek, Pape Thiam nañ ko wutale lu mu lekk, mu lekk, ñu dugal ma si biir kër gi tëj ma. Loolu kase Gambie moom gaan, waaw, macha Allah moom.
Newoon naa leen dañuy ñëw ci combat bi waaj a ñëw bi nga xamante ne ci lay préparé ak bi passé. Ñu ñëw sa diggante ak Thiatou Yoff. Ba tey ñu gis ne d'accord nangu woo. Lan moo waral Pape Thiam di bañ digganteem ak Thiatou Yoff? Mu mel ni dañ ne victoire bi mu ngi ci ay loxoom. Tey jouru combat bi Pape Thiam lañ joxoon victoire, Pape Thiam moo ñibbi victoire. Mais ba tey buñ la joxee micro da ngay ne combat boobu du défaite, victoire ci victoire nga toog. Lan moo tax?
Non, man si victoire laa toog ndax Thiatou Yoff man mënumaa gis ni fan la ma daanee ko waa. Non, ndax defuma quatre appuis, sama ngemm laalul suuf. Man mënumaa wax ni Thiatou Yoff fii la ma daanee, man sportif laa.
Nee nañ sa biir moo laal suuf, xaw ma sa fes.
Vidéo yi chaque jour sama yaram dara takku suuf ak si weeru koor gi laa nekk, billaahi wallaahi wa taala.
Bi nga jógee sa yaram dara
Man sportif laa. Thiatou Yoff bu ma daanoon damay nangu. Gis nga comprendre, mais làmb dafa doy waar. Làmb li fi nekk yëpp kenn mënu koo wax. Man Thiatou Yoff fii ba suba du ma mos a daan, ndax qualité bi nekk si man nekku si moom, dama koo ëppale junni yoon.
Danga koo xam daal maanaam.
Dama koo xam, dama koo dàq bëre, dama koo ëpp doole, dama koo ëpp sañ-sañ. Moo tax ma gëm ni Thiatou Yoff du ma mos a daan. Thiatou Yoff adressé Senghor laa ko fekk boobu muy bëre grand combat, man maa ngi bëre spécial. Thiatou Yoff bëreel naa ko ñaari spécial muy bëre grand combat. May reñe di reñe di reñe ba maag moom benn jour ñu daje adressé Senghor, premier tour dama koo jàpp rek faxas ko mu tëdd. Si moom laa njëkk a lekkee 1 million mbapat. Jour boobu maa ko jox paas mu ñibbi. Yàlla def àdduna di dox di dox ba ñu tëgg suñu combat man ak moom, mu doon ak baat ak tontu. Man xamal naa si am jàppal télé Thiatou Yoff la ñu invité, nee na jox nañ ko victoire. Man loolu laa si am.
Ba nii, mais man jàpp naa ni Thiatou Yoff daanu ma, te Thiatou Yoff du ma mus a daan. Te man jàpp naa ni tamit nit boo ko daanee, xanaa dinañ la woo na la drapeau bi yóbbu ko. Jox nañ ko.
Drapeau mu ngi ci.
Drapeau bi mu ngi si man. Man ba léegi kenn woowu ma na ma Pape Thiam na am na drapeau bi nga yor moomatoo ko, Thiatou Yoff moo ko moom, yóbbu ko.
En plus nga amaat combat ci kaw loolu.
Ma amaat combat si kaw loolu, incha Allah, di si ñaan Yàlla suñu borom defal ma si ndam. Dégg man la pël, Thiatou Yoff bu ñuy màggee sax du doxee bant, bu ñu sifflé man ak moom du ma daan.
Maanaam bu revanche su Thiatou Yoff buñ ko doxoon, avance am bu ñëwoon tey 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 nga jël.
Léegi léegi nii bu ma wóoroon ni yow nii da nga may jox avance Thiatou Yoff, billaahi du fanaan.
Lan moo tax?
Lan moo tax? Dafa am lu ndaw li nekk si diggante bi. Mooy dama Dama koo daan ba mu leer naa ñi, arbitre yëkkati sama loxo, ma dem ñibbi feete samay victoire, maak samay fans ak samay mbokk, sama yëpp.
Dafa am lu ngeen war a régler.
Ñu teg si 20 jours naan ma jox nañ Thiatou Yoff victoire boobu. Man loolu moo ma si xaw a déranger quoi. Xoolal, déggoo man la, boo yoroon avance am léegi léegi nii, booy ñibbi doo ko fi bàyyi.
Mais yow, est-ce que bu fekkee ne nangu nga, moom dina nangu revanche boobu? Est-ce que dina yomb ci moom?
Kon bu fekkee man nangu naa, man nangu ni Thiatou Yoff daan na ma.
Non, comme nangu bëre waa tax moom revanche bi, est-ce que moom dina ko nangu?
Moom, est-ce que moom la ah.
Bu ko nanguwul?
Bu ko nanguwul, mbëri bëri nañ fi, maa ngi nii di bë am combat war koo waajal.
Bu ko nanguwul, yow nan nga koy jàngatee, noo koy jàngatee?
Moo bu ko nanguwul du dem mukk bàyyi ma si ginnaaw, du musa dem bàyyi ma si ginnaaw, ndax man kay damay dem kay bàyyi ko si ginnaaw, mu tourné waat jël ko ndax rafetal, mais moom du musa dem bàyyi ma si ginnaaw bu neexee Yàlla suñu borom.
Fan nga teg loolu?
Fi ma ko teg, gëm-gëm ak bëre ak fit ak fulla ak fayda, loolu mu ngi si man.
Sa digganteeg Laay Goote, gars yi dañ ciy wax lu bëree bëri, xaw ma jot nga ci, xaw ma jotoo ci. Ñu bëgg a xam ba xam ay am na ay promoteurs yi nga xamante ne dañ doon dox sa diggante ak Laay Goote, wax nañ la sa diggante ak Laay Goote avant ngay jël combat bi, waaw wala déet? Parce que loolu tamit jot na pour mu leer.
Man moom mooy li may wax rek, damay seetaan sax kon internet bi nii, mais dafa bëri wax quoi. Kooku te day woo di wax di ratatati rek. Xoolal, benn promoteur musuma woo na ma sa combat yaag Laay Goote. Billaahi, amul ku ma musul, kenn musuma woo na ma sa combat yaag Laay Goote. Benn journaliste moo ma musa seet si, laaj ma ko, man ko bu dee suba suba boo leen indee avance ma lekk ko, mais man kenn musuma woo na ma sa diggante Laay Goote. Xam nga lan moo tax mu bëggoon lekk avance bi? Dafa bëri wax, day toog si média bi.
Bëggoon tëj gémmiñ.
Waaw, dafa bëri wax, toog si média bi naan ay Pape Thiam, di citer ay mbër, naan ay diw ay diw nañ jël avance bi, dañ maa ragal, dugg na fi, génn na fi, booy bu ko fi jël dañ may daan. Na xam boppam rek. Yaay bu wër bi wulee ba arbitre génn suñu diggante man ak ñoom, billaahi dinañ ma respecté.
Maanaam ñaari avance xew te bu ñëwoon jox la avance Laay Goote bu Thiès, nga jël ko tëdd ak moom.
Bu ñu ma ko joxee instant nii, dama koy jël kay. Balla Gaye déewa ngi nii jël ay ñetti avance te mooy suñu grand kay. Kon kay ñun bu ñu gisee avance dañ koy jël.
Wuli jël ñetti avance.
Wuli jël ñetti avance dafa xew loolu kay jàpp naa.
Jël ñaari avance.
Waa, dafa neex. Man kay maa ngi naan yan ma ko wàllu sax ndax ma gën a waajal bu baax a baax, ndax instant yi fii dara nekkutu fi, lépp jeex na, tous yorotuma ko.
Jëloon ci mbapat yëpp.
Laa ilaaha illallah, ma jël si mbapat bi egguwul Sénégal.
Loo ko def?
Sama diggante Yàlla, xam nga Gambie dafa doon bu dul fere bi sax, dafa doon dëkkuwaay boo xam ni dañ koñ bi ma nekk dañ ma respecté quoi, dañ ma bëgg, daa am fuñ ma teg, dañ ma bëgg. Moo tax bu ma ñëwee damay gis partagé rek laa gis. Sama yaay yi fa nekk, waaw, sama yaay yi, sama rakk yi, sama mag yi partagé, dem ñu mën a gaay yi dem jënd ay bagage noos xàppi, ndax ñoom loolu lañ ma tàmm, loolu la ñuy dund ak man. Kon man bu ma Yàlla dimbalee ma dem Gambie for fa ëpp tuut, dama koy bokk ak ñoom, fu mu yem ma xam ne yemale leen ko fa quoi.
Rafet na. Ñu ñëw si diggante combat bi nga xamante ne taxaw na, yaa Kool bu Zap. Tey mun nañ xam lu tax nga jël Kool bu Zap durant bi nga bëree ak Caatu Yoof, wala sa avance boobu ci yenn kër la dox ba tey mu teeree ji si Kool bu Zap?
Man de, xam nga promoteur yi dañuy def seen choix. Ñoom lañ lay woo naan la: "Pape Thiam, damaa bëgg sa combat, cité ma ay adversaire wala diw ak diw laa bëgg." Man ko dem leen ngeen dem seeti adversaire yooyu, ku si nangu pare naa pour bëre ak ñoom. Mais ñoom dañ naan ma, promoteur si boobu ne naan ma non, gars yi nanguwuñu. Gis nga ko ma Kool bu Zap mbër la, moo ma jiitu si làmb foofu. Kool bu Zap ba muy bëre man bëreegu ma de, xaw ma ni woon sax dinaa àdduna dina dox ba may bëre Kool bu Zap. Yàlla def promoteur bi contacté ak samay staff ak samay nit, ku si mel ni Iba Dieng, waxtaan ak ñoom na ko combat ak Pape Thiam Kool bu Zap lañ bëgg. Iba woo ma, man ko man awma lu may dogal ndax yéenay sama njiit.
Te man xaw ma dugal bopp roo ci làmmiñ. Lépp loo xam ne dal na sa xel te arrangé na la, boo si duggee man pare naa pour dugg si. Boo si duggul nag du ma si dugg. Amoon na pour benn mbër bu ñu joxoon sama avance sax, kii bool bool boobu waay, te mu nekk kii la waay, ah non non, pas Boursine, keneen ki waay.
Zal Bambey.
Non non, ay waay waay, moom daa mel ni daf ma lii quoi. Te mu nekk ginnaaw raay la nekk, mais écrit Bawol la nekk quoi. Tafa Leer, ok, Tafa Leer jox nañ ko sama avance, mu fanaanoo ko 2 fan, xëy delloowaat ko.
Est-ce que demul ci mara bi ñu ne ko baaxul?
Loolu moom du seen dama wóor moom.
Yooyu ngeen
ko daal ñaari yoon mu fanaanoo ko ba man mii jot naa xaalis, te boobu bokkut ak promoteur bi tëgg sama combat de, beneen promoteur la. Ñu jox ko, ñu jox ma, man lekk naa sama bos.
Delloo woo ko nii?
Ah, dama koy delloo kay.
Delloo nga ko?
Delloo naa ko, jox naa ko xaalisam, ndax bugguma di ko tooñ, bugguma ñu may dëkkal foo xam ne dëkkuma fa. Ba ma jotee, ba ma joxee xaalisam ma lekk ko. Damaa lijjanti war xaalisam jox ko ko.
Mais tamit est-ce que loolu c'est normal, jël avance promoteur tëdd ak moom 2 jours dafay bëri nag ay quatre, après nga delloo xaalis boobu, loolu tamit ci lan la bokk?
Ah, loolu la man jàpp naa ne benn bi si yëpp promoteur bi ak ragal la bokk. Man moom bu ma demee ba xam ne bu ma jëlee sa avance dama koy delloo, du ma ko jël. Du ma ko laal, du ma ko jegee. Bu ma munul dama naan la munuma, bu ma munee damay def, mais lu ma munul du ma ko def. Man moom du ma jël benn avance su mbër naan dama koy delloo. Lu ma munul nag du ma ko def, mais lu ma mën dama koy def. Bu ma wóoree ne bu ma jëlee sa avance mun naa laa affronter daan la, dama koy jël. Ma ko munul sax du ma fi nekk du la sonal, dama naan la dama seeti keneen wala waxtaan ak staff bi, lu ñu la wax ma def loolu. Mais yenn mbër yi koy def moom bu ma soñoon ñu bàyyi ko quoi, amul benn njëriñ ndax dañ lay dëkkal foo dëkkul rek.
Tey boo amee looy wax Kool bu Zap, lan nga koy wax ak say supporters ñi nga xamante ne tey jii yàkkamtiwuñ dara lu dul Pape Thiam indi leen ndam, lan nga leen di wax sa diggante ak Kool bu Zap, fan la lay yóbbu?
Lu mu waaj doyul de, yóbboo na waaj indi doole ju wér péng. Moom Kool bu Zap lu mu waaj doyul, na indi doole ju wér péng, mu suul tànk yi, déggoo, na suul tànk yi, mu suul tànk yi, ñu taxaw jixaat soo ko bëre.
Ndogu ndogu bee neex rek.
Non, pas ndogu bu neex. Man pël li génn sama làmmiñ loolu laay appliqué. Man yebu ma samay supporters, yebu ma samay mbokk, ndax ñoom xam nañu lu nekk si man, xam nañ qualité yi nekk si man. Lenn rek dafa metti, kuy jënd tiset ak kuy dagg bee ak kuy sonn ngir yow. Kon yow lépp looy def rek da nga koo war a teg si yoon, waroo ko leen caaxaane, ndax ñooñu amuñu seen fay. Moo tax lépp lu combat bi laaj, incha allahu rabbi, pare naa pour def ko.
Maanaam bu d'accord, bu nangoo ngeen xeex 5 minutes soog a bëri.
Loolu moo may gënal man, ndax maa ngi Wallaahi wallaahi wa taala.
Pare nga pour xeex 5 minutes? 5 minutes du ay taaxaan.
Barki borom Touba, loolu laa bëgg. Ñun ay Baay Faal lañ.
Mais lan moo tax nga bëgg xeex bi? Est-ce que xeex bi tamit dina la arranger?
Xeex bi déggoo ma la, ñun dañoo juddoo koñ boo xam ne waruñoo mën a ragal. Ñun dañ ñoo ñu géewal ñuy xeex te duñ ñu fay dara, muy fii Alba Géejawaay. Kon man awma li may sikk saaka naan dinaa xeex wala du ma xeex. Xam nga lan laay bañ? Xam nga moom mag la te xel mi moo ko wër. Ma ñëw ñu war a suul tànk yi, ñu jaxante man ak moom, mu bëgg maa nax def yi muy def yooyu dem yoonam. Mais man nekkatuma xale bu ñuy nax, ndax ay mag ñoo nekk sama ginnaaw.
Bu jëndee tàngal jox la nag, doo macc?
Du ma màcc de, xanaa bu ma ko daanee ba pare ma koy soog a màcc. Waaw, mais bu ma ko daanu moom du ma ko màcc moom.
Yow nooy def ba génn si?
Nu may def ba génn si?
Danga koy nax wala danga koy jaay?
Non, yor na salañ salañ yoo xam ne ku dul kóol bu sab sax boo taxawee mun naa laa nax ba jàll dem sama yoon.
Kool kool ndaanaan la de, Pape.
Non, kóol ndaanaan la, dama koy nangul. Ndaanaan la, champion la, mën na mbër, macha allah, li si mbër yëpp mu ngi si moom.
Da ngeen a xaw a tolloo taay.
Ñoo xaw a tolloo taay nag, moo tax làmb ji di neex. Mais nag na jàpp ni ndaanaan lay bëreel.
Waaw, yëpp na dugg na ci car rapide Samba.
Dugg na si car rapide Samba Laobé, gars yi ñoo ko soxla.
Day am arrêt wala du am arrêt?
Waaw, lu mu laaj rek ñu def ko.
Non, car rapide bi su ci yéegee day am arrêt?
Non, du am arrêt, non, duñ taxaw, oto bi kay nay dem rek ba koroog muy daanu rek. Du ma nangu mu taxaw fenn, bu taxawee day am lu mu wax, bàyyi ko muy dem rek. Demee nag, waaw, bu daanoo ba pare nag muy soog a taxaw quoi, mais bu daanuwul moom du taxaw. Déggoo la ma la no taxaw rek man ak moom. Waaw, ñu neexal supporters yi, neexal amateurs yi, li gars yi namoon si làmb ñu jox ko ñu ne ñoom, ndax jour boobu jàpp naa ni cinq grands combats la, xaw ma six grands combats la, te bugguma kenn dàqale ma si làmb jooju, bugguma kenn dàqale ma si. Xam nga tamit di ñaanal sama mag, sama xarit Marley tamit, yàlla suñu borom defal ko ndam quoi.
Marley ni ko réel.
Waaw.
Ni ko réel ba ñëpp yëngu. Kii ne Bob Marley. Tey ni ko réel gëj a bëre. Marley mun nañ ne moo ko mujjee bëre. Ñoom ñaar ñu war a daje. Mais booy xool nag instant bi Favoriser kee lañ favoriser, Nékorel lañ favoriser. Ñu ne Marley waru ko woon jël. Yow ci sa gis-gis ak li nga xamante ne moom ngay wax, ñi ne woon ñi ne Marley warta jël Nékorel, lan nga leen di wax? Maanaam dañoo tiital Marley.
Non, kooku moom man jàpp naa ne amul tiitukaay quoi. Nga bu dee fit rek si moom la fekk baax. Bu defee li mu war a def, nangoo joxe boppam si làmb ji, du taxaw ak nu ko réel.
Yow d'accord nga?
D'accord naa si lan?
Moom Nékorel.
Waaw, bañ a d'accord. Marley, ma wax la dara, balaa muy jël benn combat day ñëw ba si man laaj ma sama avis. Balaa muy lekk avance kenn dina ñëw ba si man ne ma: mbër, sama combat diw ak diw la ñuy dox, loo si wax? Bu baaxee mën ko jëlal, bu baaxul mën ko bul jël. Loolu sama diggante man ak moom la, diggante mag ak rak, dañ ko dund quoi. Bu baaxul woon dama naan ko bul ko jël, mais déggoo man la bu dama si waaw dama si am da si am ndam incha Allah. Bu defee li mu war a def, joxe boppam, gëm naa du taxaw ak nu ko réel la.
Bu joxewul boppam?
Non, day joxe boppam sax, ndax moom xam nañ combat bi fu mu koy yóbbu, xam na ko bu baax. Bu joxewul boppam, lu ko siy fekk moom xam na ko. Joxe boppam nag, luñ bëgg mu am ko, moom loolu lay def, waaw.
Réparé combat am.
Réparé, ma wax la dara, du ma ko ne mu ngi nii toog, dama ne ko kooku bu la daanee boo fi ñëwee dañ laa war a duma. Chaque jour dama koy wax, billaahi, dama ne ko kooku bu la daanee boo fi ñëwee dañ laa war a duma.
Ci defet la jóge de moo yan ka.
Waaw, moo tax man ko kooku bu la daanee dañ laa war a duma, ndax xam nga lan moo tax ma wax ko? Damaa seetaan kooku, seetaan kii, ma gisul fan la ko booy boobu war a daan jaar ba daan ko.
Mais mu mel ni liggéey na nag de par rapport ak.
Day entraîné moom, borom jom la moom. Bu dee entraînement rek mooy maye ndam, moom day am ndam quoi, ndax borom jom la te bëgg na, nangu naa dégg, joxe na ndigal, respecté na ay magam. Moo tax bu appliqué li nekk si moom rek, suñu borom da koy defal ndam. Mais nag dama koy wax bu mu naagu, bu mu def dara, làmb la. Waaw, na respecté adversaire bi, lu ñu ko wax waaw mu def ko, lu dal xelam mu appliqué ko. Mais nee naa ko moom kooku moom bu la daanee boo fi ñëwee dañ laa war a duma.
Kon jarul mu yegsi. Bu mu yegsi.
Waaw, bu yegsi moom na ko fa fekk mu naan yegsi. Ah ko.
Buñ ko daanee jarul mu yegsi.
Non, bu ñëwee fi yar bi da koy dal. Ñaanu ma Yàlla ñu daan ko kay, ndam rek laa soxla. Billaay walaay taala.
Kon bu dof dof loo bañ daan ko, na taxaw.
Non, loolu sax du fi am, loolu sax du fi am. Day daan incha Allahu rabbi. Deful xam na lu koy xaar fii.
Wax nga ko ba mu dégg ko.
Chaque jour ma wax ko, barki démb laa ko mujjee wax, mu jugee entraînement ñëw, ma ko gaan kii bu la daanee boo ñëwee dañ laa war a duma. Barki démb rek laa ko wax de.
Xam nga ñu bëri fans yi sax laay wax, ñoom xamuñu defet, ñoom victoire rek lañ xam. Instant bi dafa xaw a tar seen côté yi. Lan ngeen di wax seeni supporters?
Nan la tere suñ côté noonu noonu?
Defet yi rek, defet yi.
Ñooñu amuñu ay defet de.
Marley ci defet la jóge. Réparé ci defet la jóge. Yow yaa nanguwul, ci defet nga jóge.
Mu musoon nangu moom fa dëgg Yàlla. Waaw, Mara defet mook booy bawol loolu defet waaye ah ama arbitre paye saay tamit xam nga dañuy xaw a nelaw quoi. Gis nga yu mel noonu dañoo war a bàyyi, xam nga. Mu leeral mu àgg. Billaay walaay taala, mais am na yenn victoire yoo xam ne moom ah billaay man bëgguma ko sax. Man ay victoire booy bawol yooyu moom doxul quoi. Mais Marley mu ngi si entraînement, mu ngi si boppam. Réparé moo ñuy njëkk a bëre incha Allah. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ndam, lépp lu làmb ji laaj mu ngi koy def. Waaw, bu amee ndam nag après ñu si topp suñu borom matale ko, ñun tamit ñu ñëw eggale quoi. Gars yi am combat écurie ba bëri na ay aatu deux, kooku xam ne sama doomu nday la moom tamit, xam nga, ak Bira Thiaré, sama rakk yi bëri nañ daal. Waaw, am nañ combat de.
Léegi nag ci benn combat rek la ñuy dem. Combat yi fi am yëpp bëri na, mais benn rek laa jëm, muy Sa Thiès Moussa Ndoye le 26 juin. Lan nga ma mën a wax ci combat bi?
Combat bi lu ma la mun a wax, nee nañ daal ragal féete day xam ne wërsëg. Géejawaay laa dëkk. Sa Thiès suñu grand la ah, ba pare li làmb laaj lépp da koy jox. Sa Thiès man lu ma gën a neex si moom, bu sumee ko rek damay kontaan, ndax damay xam ni dañ na ay coono. Xam nga mbër ak moroomu mbëram bu nekkee si biir stade bi, bu sumee ko rek ngay xam ne kii dañ na ay coono. Li ma koy wax rek, làmb la quoi, na ko respecté, jël temps am, Yàlla suñu borom defal ko ndam. Moussa Ndoye nag du cuune, mbër la. Waaw, day ambiance, day neexal làmb, mbooloo mi da koy topp, te mbooloo moom bu lay topp rek am na lu ñu gis si yow wala yaakaar nañ si yow. Mais saakat am na qualité bu nekk si moom, bu ko appliqué gëm naa du taxaw ak Moussa Ndoye quoi. Dañ koy ñaanal tamit suñu borom defal ko ndam, di ko ñaanal mbëru Géejawaay yëpp, Alioune Seye 2, Balla Gaye 2, xam nga, Fils de Balla. Waaw, mbër yëpp, mbër yi am combat Géejawaay bëri na. Guy gi suñu grand Moussa Ndoye xeex, mais Moussa Ndoye est-ce que na xeex ak Sa Thiès?
Ah, la moo tax du xeex?
Saa loxo bi dafa diis de.
Moussa loxo bi daa diis.
Moussa Ndoye xam nga lan la am si làmb yi, ñëw naan xay affaire am yooyu, mais bu ko saa jàppee rek làmb yi jeex. Loolu moom lu ma wóor la.
Làmb ji lan lañ ci war a yokk Lan la ñu war a wàññi, luñ ci war a defar?
Làmb ji, li ñu si war a defaraat instant yii nii, ah, man gisaguma ko de, ndax làmb ji moom. Waaw, mu ngi baax moom.
Sa côté yow mu ngi baax.
Non, si sama gis-gis moom, instant yii sama gis-gis moom mu ngi baax, ndax nit ñee ngi am combat, boo yaa ngi bëre. Lu gënoon a jafe mooy pour nga am combat. Lenn rek moo ma métti si làmb, muy bee yi ñuy jox booy yi, loolu rek moo ma métti. Waaw, loolu moom réparé sañ nañ koo jox bee. Man xam nga lan laa gëm sax, ah, man gëm naa nga tëggal nit combat, jox ko avance, ah, no ko damaa bëgg nga jaayal ma bee say supporters yi nekk sa koñ, bu desee nga indil ma. Dañuy bañ restant bi. Yow xoolal nga fay benn booy 100 000 francs, jox ko ñaari bolog wala bologoo xaaj, na ko bu desee say loxo yaay fay. Loolu dafa metti. Man de du ma ko def te du ma ko digal tamit benn booy. Waaw, loolu moom moo ma gën a metti si làmb.
Merci beaucoup, cant ak ngërëm ñee na la. Maa ngi lay jaajëfal, di la kontaane, di la ñaanal jàmm, di la bàyyi nga tàggatoo suñu mbokk internet yi à travers Baol TV. Tàggatoo bu dul jeex nag, ndax ñaan nañ Yàlla ñëwaat toog fii ñu waxtaanee waat ko ndànk.
Waaw, yow di la sant rek, di la gërëm, pël bu rafet, sama jigéen, sama xarit, xam nga, sama lonko, yaa ma gën a xam. Xam nga ngay ne mooy loolu, du sant Baye Fall yi. Waaw, ku si mel ne Lamine Diop, sama gaañ la, sama xarit la, sama lépp la, ndax ñoom lu leen neex rek, xam nga, lu ma neex rek moo leen neex. Ba yenn saa dañuy xuloo man ak ñoom, jaayante, waay defante lu tar, mais après bu ñu ci paree, pare nañ ci quoi, ndax ñoo bokk nday, ñoo bokk baay. Ku si mel ni Mamour Ndiaye, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Mamour jiite aw ma seen fay. Pam Ndiago maa ngi koy sant. Omar Ndiaye, xam nga, réparé. Ku si mel ni Demba ak suñu benn waay Sankare Mayga, kooku amuñu fayam. Waaw, ndax dañuy jóge entraînement sax mu dëgër, xam nga, mu yëkkati mooninam jox ñu. Sant Moussa Dieng, di sant nag gars yoo xam ne ku si nekk jël nga sa ñàkk tàbbal ko si bis bi, su mel ni V Faye, Baye Mor, xam nga, di sant sama benn grand ñu koy wax Abdou Pël, suñu chef de quartier, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax tamit, moom tamit amuñu fayam. Di sant sama gars yi nekk bitim réew, sama mage, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, ku si mel ni Xaadim Goos, sama du ma taay du ko, sama papa, sama xarit, maa ngi koy sant, ak sama mag, sama doomu nday, xam nga, ñu koy wax Galas Ndiaye, borom Espagne. Waaw, kooku mooy loolu, di ko wax nag gisaguñ ko si Korité bi. Di sant sama doomu nday Kéba Thiam, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, xam nga, sama gaa yëpp, ak Ousmane Ndiaye, Alsaan Mbiimi, Lamine Naar, xam nga, Tafa Seck borom Paris, bëri nañ daal, Pam Ndiaye, Issa Pël, di sant Assane Pël tamit, di sant suñu benn papa boo xam ne dafa laa ko fan yi, ñu koy wax suñu papa Basel, moo ñu yar fii si kër gi. Dafa gaañu semaine bii passé, tey la 7 jours, tey la am 7 jours, ndax bis ni ki tey maa ngi woon àll ba. Di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xaar ko àjjana firdawsi quoi. Di sant waa Kër Massar, waa Kër Massar maa ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax, foo xam ne sama yaay fa lay yeewoo, unité 15, maa ngi leen sant, sama yaay fa nekk, sama magi jigéen ñi ñëpp. Di sant sama taawu yaay ñu koy wax Miss Thioro ak Góor a Gueye, xam nga, Soxna Diop, maire koñ bi fii Géejawaay, maa ngi leen di sant bu baax a baax, ak jigéen ñi aw ma seen fay ñoom ñëpp, ak samay jabar yi fi nekk, ay nday Québec, waaw, mami Seck ak ay sala ñoono ñoo li ma la woon, ay sala ñëpp, maa leen sant bu baax, di leen gërëm, aw ma seen fay. Sama rakk mbër yi tamit sant naa ñëpp, ikiri Papa Kan, ikiri Lamsaane, di leen ñaanal yal na fi jàmm yàgg te sax fi. Booy fi am combat yëpp, yal na leen Yàlla may ndam bu baax. Sant Fama Gueye, waaw, di sant ñëpp. Waaw, bu ma limee nag, waaw mooy xam doo matal daal. Ndeela tout, Xuja, Fama, madame, waaw, ñoom ñëpp ku si nekk ñi ma lay wax nii dañoo ku si nekk lu gën a ndaw da nga koo yëkkati teg ko sama loxo fa jiite ñëpp daal, bàyyiwuma kenn. Albertine, waaw, sama yaayu njaago boobu ak Mika, ñëpp maa leen. Alain ak Jimbo, xam nga, ak Pape Sarr, li ñu bëgg seen bis bi yal nañu am lu kawe seen njort quoi, ndax.
Ah, ñoom ñett ñoo lëkkaloo.
Ñoom ñett ñoo lëkkaloo, ndax ñoom ñett doon nañu ay nit yoo xam ne dañoo ñëw pour jàppale jeunesse bi quoi.
Jimbo de du 100 francs.
Ah non, man moom Alain mooy sama gaan quoi. Alain lay ëpp lu may partagé, xam nga, Jumbo moom yaa ma gën a xam quoi. Di leen ñaanal nag lu ñu bëgg seen bis bi ñoo ko xam, Yàlla leen ko suñu borom defal, ndax doon na grand boo xam ne.
Sama xarit la Pape Sarr.
Sarr jantal grand la.
Jimbo, merci rek.
Temps yii maa ngi wax ak moom naan ko bàyyil mbëru géej waaye ngay sànni xeer, dawal ñu yërmande gaan grand frère, xam nga, mooy loolu quoi, ndax moom dem na bay génne alalam di ko def si làmb. Kon jàpp naa ni Moo am na yenn yoo xam ne waratu ko quoi, en tant que raxam nag mooy wax ak moom si xel mu sell, di wax ak moom, xam nga, pour mu muy tolloo rek quoi, di xam lu bëri, di leen ñaanal bis bi. Waaw, sa kaw sa kanam daal, li ñu ci bëgg ñoo xam, yàlla leen ko suñu borom defal ren DKR, xam nga, sa kaw sa kanam, ndax mooy loolu. Am na ay bagages yu ñu dig boo leen jugee si combat bi, incha Allah, nee na pare na pour defal ñu ko. Ñu ngi siy ñaan nag képp kuy mbëri Géejawaay rek ne war a bëre si bis bi, suñu borom defal la ndam ba loolu Alain dig ñu defal ñu ko, incha Allah. Galo booy Alba yëpp, waaw, di sant tamit Baye Fall war a cant gi su mel ni Xalil.
Day dem ba guddi.
Cant gi day dem ba guddi 2 heures 2 heures du matin wala 3 heures rek la Baye Fall di ñaan ñu joxe xëdd yi, xam nga, ñaanalante.
fajar.
Yaa na fi jàmm yàgg te sax fi. Lépp luñ fi wax lu baax, nga xam ne suñu borom la. Lépp luñ fi wax mu dëng tamit, ñu xam ne su ñun la ak suñu matadi. Di sant Serigne Fallou bu baax a baax a baax, sëñ Ateex mu sëñ Fallou, sama wasila, maa ngi koy sant ak sama benn Ousmane Sène Ndiaye Bulet. Waaw, yaa ma gën a xam yow loo def noonu la. Waaw, moo
Njaay bulet ak macaroni ci yow. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen kontaane. Comme ni ma leen ko waxee woon rek laa ko defee, ndogu champion ak Pape Thiam, di ko ñaanal jàmm, ndax nee naa leen ay jullit lañ, am nañ droit ñaanalante. Di ñaanal ñëpp jàmm, rawatina diaspora bi. Ana sama xarit ma Ana Ndiaye, borom zone de captage, traiteur bu mag bi, maa ngi lay jaajëfal, di la kontaane, di bëggee ñëpp. Yàlla na jàmm yàgg. Di leen jox rendez-vous ci beneen champion, beneen daanaan. Alsaan sama caméraman, maa ngi lay jaajëfal yow, merci rek.